Souvent da ngay gis koo xamante day jël clé USB def ci ay image am ak ay vidéo ak ay son, mu dugal ko ci benn ordinateur, clé bi jékki-jékki rek laaj ko formaté. Salaam sama gars yi, tey dañuy fas ne wax ci benn problème boo xamante ne day dal ay doomu aadama yu bëree bëree bëri. Problème boo xamante ne sonal na képp kuy créateur de contenu, problème boo xamante ne sonal na tamit képp koo xam ne da ngay liggéey ci wàllu image ak vidéo. En même temps tamit problème boo xamante dina intéressé yow mii di ma seetaan, même bu fekkee ne sax wàllu image ak vidéo doo ci liggéey, mais yaa ngi def ay photo yu rafet, yaa ngi def ay shooting di ko denc ci ay clé wala disque dur. Lan mooy problème bi? Muy par exemple nga am sa benn clé USB boo xamante ne boo ko dugalee sa ordinateur daf lay laaj formaté, wala benn disque dur, wala benn support carte mémoire. Bon, problème bii nii day dal ñu bëree bëri. Souvent da ngay gis koo xamante day jël clé USB def ci ay image am ak ay vidéo ak ay son, mu dugal ko ci benn ordinateur, clé bi jékki-jékki rek laaj ko formaté. Ok, mais jàppal ne saa bu la ordinateur bi waxee ne clé bi da nga ko war a formaté, bul ko formaté, parce que formaté moom mooy dernière solution. Moo tax képp koo xamante ne da nga am clé USB wala disque dur wala support carte mémoire boo xam ne da nga ko dugal ci ordinateur mu laaj la formaté, bul formaté, parce que formaté moo war a mujj. Incha Allah, boo toppee ba vidéo bi jeex, problème boobu noonu su fekkee am nga ko, di nga xam naka ngay def ba saafara ko. Dina la wax tamit lan moo tax muy laaj formaté, dina la wax tamit yan façon clé ak yan façon disque dur ñoo koy faral di gën a def. Première fois, bu fekkee ne par exemple clé bi dama ko dugal sama ordinateur mu laaj ma formaté, jàppal ne formaté moom moo war a mujj, formaté moom laa war a mujj def. Parce que lu tax ma war a mujj def formaté? Formaté moom mooy dernier, parce que boo formaté da ngay perte ay fichier, boo formaté disque dur bi dara dootu ci nekk, lépp loo xamante ne dencoon nga ko ci day dem. Souvent machine yi, lan moo tax boo dugalee clé mu jékki-jékki laaj la formaté? Bëri na ay façon nag, mais problème bu ci gën a sérieux mooy souvent système clé bi day yëngatu. Système clé bi bu yëngatoo, boo ko dugalee ci machine, loolu moo waral machine bi di jékki-jékki di la laaj formaté. Moom moo tax bu fekkee da nga dugal sa clé ci sa ordinateur mu jékki-jékki laaj la formaté, balaa ngay formaté, roccil clé bi nga bàyyi ko pendant 10 minutes, 20 minutes yoo xamante ne doo ko dugal ci benn machine, da nga koy bàyyi ba système bi dal nga soog di ko dugalaat. Même bu fekkee da nga koo dugalaat mu laaj tamit formaté, amaat na beneen solution: roccil clé boobu noonu nga dugal ko ci beneen ordinateur boo xamante ne jotewul dara ak sa ordinateur. Loolu tamit souvent dina jàppale ki nga xam ne clé daf koy faral di laaj formaté. Bu fekkee sa clé day laaj formaté, nga dugal ko sa ordinateur mu laaj la formaté, nga toog, nga génnee ko sa ordinateur, toog 10 minutes wala 20 minutes, bu ko ëppee sax baax na, yoo xamante ne dugaloo ko ci ordinateur bi, nga dugalaat ko ci ordinateur bi, mu jékki-jékki laajal la formaté, génneel clé boobu noonu ci ordinateur boobu noonu nga dugal ko ci beneen ordinateur Windows plus Windows. Souvent système bi moom mooy yëngatu, loolu moo tax mu lay proposer loolu. Mais clé bi, jàppal ne saa bu la laajee formaté, nekkul ne formaté moom mooy dernière solution. Souvent tamit am na beneen façon boo xamante ne clé yi dañ koy laaj pour ñu formaté ko. Bu fekkee par exemple sa ordinateur MacBook la, nga jëlee clé bi ci sa ordinateur MacBook bëgg ko dugal ci Windows, def naan la nga formaté ko. Parce que foofu noonu, lan moo tax mu naan la nga formaté ko? MacBook ak Windows bokkuñu programme, bokkuñu système, dafa am ay détails yoo xamante ne dañ ciy wutale. Détails yu ci wutale yii nii bokk na ci FAT bii nii bokk na ci. Da nga fay fekk FAT 32 bii nii. MacBook bi beneen système lay yor boo xamante ne day am ak différence FAT bii. Loolu moo tax souvent bu fekkee ne clé bi dafa nekk ci Linux wala MacBook, nga bëgg ko jël dugal ko ci Windows, daf lay laaj formaté. Moo tax bu fekkee da nga am sa clé boo xamante ne ci MacBook nga ko formaté, nga bëgg ko dugal ci Windows, mu nekk clé bu bees tax, da nga ko war a formaté waat. Wala wa ilaa balaa nga koy dugal ci Windows, nga récupérer données yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci clé bi yëpp, nga def ko ci MacBook bi, nga dugal ko ci Windows bi, nga xamante ne su fekkee daf laa laaj formaté, nga formaté ko, soo paree nga jëlaat données yi dugal ko fa. Wala ilaa bu loolu amul, boo ko roccee ci MacBook bi, bul ko roccee ci MacBook bi rek dugal ko ci Windows bi. Boo ko roccee ci MacBook bi, da ngay xaar pendant 24 heures wala pendant 20 minutes wala 30 minutes, nga soog di ko dugal ci MacBook bi, nga soog di ko dugalaat ci Windows bi. En même temps tamit am na beneen mbir boo xamante ne daf ci laxasu. Yow mii di ma déglu, souvent bu fekkee da nga jënd carte mémoire bu bees wala clé bu bees wala disque dur bu bees, nga bëgg ko utiliser, boo ko dugalee sa machine ba pare, balaa nga ci def benn fichier, da nga ko war a formaté ba pare. Oui, da nga ko war a formaté ba pare. Bu fekkee da ngaa jënd benn stockage boo xam da nga siy bëgg denc, moo xam clé, carte mémoire et cetera, Nga bëgg ci dugal say fichier mu bees tax, boo ko dugalee sa ordinateur, formaté ko ba pare soog di ko mën a jëfandikoo. Sinon mën nga ci dugal say fichier, nga dem ba ci quelques jours mu jékki-jékki laaj la formaté te doo am lan mooy solution bi. En même temps tamit, souvent clé yi dañuy laaj formaté. Bu fekkee dafa laaj formaté, nga def point yi ma nga def li ma wax ni yëpp te problème bi saafarawul, demal si sa driver, sa à propos, nga mise à jour sa pilote USB. Bu fekkee da nga mise à jour sa pilote USB, problème boobu noonu mën na saafarawu bu baax a baax a baax. Bu fekkee tamit génn nga si loolu noonu ba tey jii nii problème bi saafarawul, dernière solution muy nga jéem a tenter beneen méthode pour récupérer clé bi avant nga koy formaté. Loolu souvent boobu dina la indil ay outils yoo xamante ne dina la may option nga mën a récupérer clé bi avant nga koy formaté, maanaam nga mën a jël say fichier avant ngay formaté li nga xam ne moom moo di clé USB bi. Bu fekkee nag problème yi ma lim nii yëpp da nga koo def ba léegi jàllul, dernière solution muy nga formaté clé bi. Soo paree nga récupérer waat say fichier. Souvent clé bi dina laaj formaté. Lan moo tax mu laaj la formaté? Système bi mën na bañ a yëngatu, mais clé bi mën na am li nga xam ne moom moo di virus. Te bu fekkee dafa am virus, c'est obligatoire. Bu fekkee da nga ko dugal ci machine, machine bi bu gisee virus bi, automatiquement daf lay demander nga formaté clé bi pour clé bi mën a stable. Te ku nekk xam na ne virus baaxul ci machine, baaxul ci clé. Am na tamit beneen méthode boo xamante ne day yàq clé, muy par exemple nga am sa clé aale ko keneen, mu jël def si ay fichier wala mu dugal ko si ordinateur. Yow mi di ma seetaan, bu fekkee da nga am clé, da ngay utiliser ay support lu bëri, bul aale say support, parce que sa support bi ngay aale mën na yàqu wala mu am virus, nga dugal ko si ordinateur bi, virus bi tasaaroo si ordinateur bi ba pare daal di yàq say fichier yëpp. Moo tax del bàyyi xel si détails yooyu noonu bu baax a baax, parce que détails yooyu ay détails yu ama am solo la. Souvent MacBook yi, bu fekkee ne dafa am ay da nga am ay carte mémoire yoo xam ne da koy dugal si MacBook lu bëree bëri, nga bëgg ko rocc rek dugal ko si Windows, coûte que coûte da lay laaj formaté. Loolu moo tax bu fekkee da nga am clé USB wala carte mémoire wala disque dur boo xamante ne da nga koy faral dugal si MacBook lu bëri, balaa nga koy dugal si Windows, analyser ko ba pare, nga toog pendant quelques minutes wala pendant quelques heures, nga soog di ko dugal sa li nga xam ne moom moo di Windows. Su ko defee mën nga bañ a am jafe-jafe formaté. En même temps tamit day baax clé yi ñu bañ di ko def foo xamante ne day poussière, parce que clé yi souvent buy poussière, poussière wu ëpp mën na yàq driver bi nga xam ne moom moo nekk ci biir, ba nga xamante ne su fekkee da nga ko dugal ci ordinateur, daf lay laaj formaté. Poussière baaxul sax ci machine, asuma laa clé. Loolu tamit da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Même problème yi mu fi wax nii yëpp pour réparer clé, mën nga koo appliquer ci disque dur bi nga xam ne moom mooy SSD wala support carte mémoire. Loolu yëpp mën nga ko ci appliquer. Toute façon rek, xamal balaa ngay formater sa clé, formatation moom moo war a mujj ci li nga xam ne moom moo di clé USB. Formatation moo war a mujj ci li nga xam ne moom mooy disque dur ak support. Bi mooy dernière solution bi nga xam ne su fekkee affaire bi daf laa dal te pexe yi ma def ni yëpp nga def ko, affaire bi saafarawul, parce que pexe yi ma la expliquer ci vidéo bi yëpp yëpp, soo ko defee incha Allahu dina saafara. Mais li entre parenthèse la, su fekkee ne da nga koo def li yëpp, da nga koo def, affaire bi saafarawul, jàppal ne sa clé dafa am problème, il faut nga formater ko. Jàppal ne sa clé dafa am problème, il faut nga réparer ko. Clé mën nga koo formater ba pare mu am problème, problème boo xam dañ ko war a réparer, maanaam dañoo war a réparer système bi, parce que souvent clé bi dina am problème, laaj la formaté, nga formaté ko ba pare mu jàll, te en même temps boo si duggee clé bi du dox, du actif. Loolu souvent système bi moom mooy am problème. Système boobu noonu nag il faut nga réparer ko, clé bi soog a baax. Léegi nag si gàttal, ñun dañuy réparer ay système, dañuy dimbale ay clé yoo xamante ne ñoo am problème mu système. Dañuy réparer clé boo xamante ne boo ko formaté, même bu jàllee, boo ci defee fichier du ñëw. Dañuy dimbale clé boo xamante ne soo ko formaté, boo ci defee vidéo, vidéo bi bu ñëwee day xoosu. Clé yooyu, problème yooyu yëpp mën nañ koo réparer, parce que yooyu yëpp ay problème de système la. Oui, en même temps tamit dañuy jàppale clé boo xamante ne soo ko formaté day bañ. Clé yooyu noonu dañ leen di jàppale réparer seen système ba nga xamante ne soo ko formaté dina jàll. Su fekkee da nga formaté sa clé te mënoo récupérer say fichier, am na ay application wala ay logiciel yu bëree bëri yoo xamante ne loolu mooy seen liggéey. Mais application yi souvent seen problème moom payant la, da ngay fay soog di mën a récupérer. Te en même temps li nga bëgg récupérer yëpp sax duñ la ko jox. En même temps tamit yow mi di ma seetaan, su fekkee sa clé da nga perte say données, say image, nga bëgg ko récupérer, clé bi su ma si jotee mën naa la ko récupérer facilement, mën naa la ko récupérer immédiatement ba nga jotaat say fichier yëpp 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 yëpp. Bu fekkee yow mi di ma seetaan tamit da ngay yëngu ci wàllum production, maanaam produire ay série, théâtre ak ay vidéo yoo xamante ne say propre contenu la, sa carte mémoire bi nga dugal ko sa Carte mémoire bi ngay filmer wala mémoire bi ngay filmer wala fi ngay denc say données, mu jékki-jékki laaj la formaté, mën nañ koo réparer facilement ba récupérer waat say données, nga jotaat te doo perte say données. Moo xam ngay liggéey ci wàllu série, moo xam ngay liggéey ci wàllu action, film, affaire yooyu noonu yëpp, bépp fichier boo xam da nga koo perte, mën nañ koo récupérer waat facilement. Bu fekkee ne problème yi mu wax ni yëpp da nga koo am, mën nga ma contacter sama numéro bi, incha Allah dinañ saafara sa problème, mais par WhatsApp, oui, par WhatsApp, incha Allah. Amoon looy wax si vidéo bi? Su fekkee ne abonné go, man lay ñaan nga abonné, laal cloche notification pour ñu gën a améliorer suñu liggéey. Jaan jëf.